Lii nag Nigéria la xewe. Waa ji dafa yor ñetti jabar, waaye nag ay ibaadu lañu. Mooy jigéen ñooñu nga xam ne dañuy muuru ba seen catu bëti rekk mooy feeñ. Waaye ci seen digg kër, ku ci nekk dañ la tabaxal sa néeg. Waa ji dafa yor néegu boppam ba képp ku mu soxla, yow yaa koy fekki sa néeg. Waaye jigéen ñi, góor amul droit dugg seen néeg lu dul ñoom ak seen doom. Waa ji nag Yàlla def na njaboot na, ndax ñetti jabar ku ko yor xam nga ne njaboot nga, njaboot gu sew. Jabar yi nekk ca di dund. Ku aye mooy togg yekk, su guddee yaay fekk ji sa jëkkër, yaa koy jóbbul lekk, yaay def lépp. Ca ëllëg sa keneen ay aye. Ñu nekk nag di dunde noonu, amuñ ci problème parce que habitué nañu ci dund boobu noonu te kontaanoon nañ ci, amuñu benn problème. Waaye kenn ci jabar ji nga xamante ni 24 ans la am, mooy ki ci gën a féete ndaw, rafet lool. Kooku moom bu solee affaire ibaadu yi, boo gisee bëti rek, ni bëti rafetee dafa jéggi dayu. Nekkati jabar ji moom it liñ naan daal njaaloo moom amul daa amul àpp, ku nekk a koy def, waaye doy na waar lool, ndax koo xam ne bët rek ngay gis. Ah, ñu dem a dem ba ndaw si am 24 ans, dafa daan am xarit boo xam ne daka daan seet si. Nekkate xarit boobu góor la. Puisque góor amul droit dugg ci seeni appartement, waa ji da daan déguisé wu moom tamit, sol jàllaabe yi mairie di sol, mooy jigéen ñi jàllaabe yi gudd nga xam ne day couvrir sa lépp, takk bonnet bi nga xamante ni tamit mooy wane sa peru bëti. Xam nga loolu soo ko defee rek sa lépp nëbbatu na, ndax say bët dong la ñuy gis. Su ko defee su ñëwee day sone ci buntu ba, bu fëggee, ah, ndaw say dem ubbili ko. Bu ko ubbee ñu àndandoo waxtaan. Bu ñuy dox nag, waa ji day mel ni jigéen buy dox. Su ko defee kenn du ko soupçonné ne góor la. Ñu àndandoo cëkkat cëkkati daal di dugg. Bu nu duggee toog diir, ñu àndandoo, waa ji tam dox doxinu jigéen pour kenn bañ koo xalaat ni góor la. Ndaw si ubbil ko mu dem, ndaw si continuer ay activité am, ku nekk continuer ci la nga nekk. Mu am benn jour nag, waa ji ñëw comme bu daan ñëw rek, ndaw si da koy xam, dem ubbili ko. Kër gi yëpp xam nañ ni bu kooku ñëwee rek kee lay seet, ñetteel ba lay seet. Ah, mu daal di jubali dem. Xale am kenn ci doomu seen jëkkër, xale bu ndaw, 7 ans ou moins de 7 ans sax, gis ni saa bu waa ji duggee am na lu ñuy def comme genre bëre ba seen yaram di feeñ. Ndax am na xale yoo xam ne seen xel nàccul ci yenn, pour ñoom dañ ñee dañuy fo. Ah, xale bi dem ni papa ji: "Man daal sama tante daal dama gis ni waa ji nekk foofu dafa am benn waay bu fay nekk, du jigéen de." Papa ji ni ko: "Yee, arrête, xam nga xale rek dañoo mën a fen." Papa ji ni ko: "Waaye arrêteel waay, kooku sa xaritu tante la, jigéen la." Mu ne ko: "Papa, man kii ma gis ni góor la de." Mu ne ko: "Du góor, jigéen la. Acca demal fowi." Ah, xale ba dem fowi. Papa ji, xam nga suñ la waxee dara des fois foog sa xel xaw a jaxasoo. Papa ji toog ba ci yàgg, xel mi am ñaaw, mu daa ne: "Ah, xale la rek, xëy na du dëgg." Waaye ba tey rek yëf yaa ngi des tuuti ci ndong li. Am benn jour nag, xarit bi ñëwati, jabar ji dem ubbili ko buntu ba, ñu daal di jiitlante. Papa ji, jëkkër ji di leen séntu ca palanteer ba, di leen xool ni waa ji di doxe kum jigéen, cakkat cakkat, ñuy nekk di waxtaan naan nii. Mu bàyyi ci xel rek, ñu daal di avancer dugg ci biir. Bi ñu duggee, puisque góor amul droit dugg foofu, jëkkër ji amul droit dugg fa moom tamit, malgré soxnaam la, ay xale rek ñoo fa am droit dugg. Waaye bii paa jëkkër ji dani: "Li ñaaw ci sama xel mi moom foog ma vérifier ko." Jëkkër ji bàyyi leen ñu jàll as diir su ndaw, moom tamit mu daal di jàll, dox nànk. Ba mu àggee, ma ngi leen fekk ñuy cokot cokoti di xuuxaa xuuxaa gudul jeex. Jëkkër ji nag ci la génne jaasi, ndax ku xam góoru nigérien yi nga xam ne seen biir kër jaasi du fa sori, ndax dañoo am tool ak yépp ci seen biir kër yi. Jaasi ji la génne, jubali rek ca waaja di ko jamat. Ndaw si yuux, muy jamat pa waaji, ndax boobu xol bi la, ñoom xamuñu loolu. Njaaloo, ku dugg seen kër di njaaloo xamuñu ko. Boobu xol bi metti na, Mu jamat waa ji ba mënatul. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, ma laaj leen, bu fekkoon ni yéen a bette noonu seen jabar, nan ngeen di réagir ak waa ji? Ndax am na droit la mu def mu def ko wala waru ko woon def? Loolu yëpp nag ma leen di laaj, ngeen tontu ma ci commentaire yi.